Ngeen di toppee suñ chaîne bi di informé wu rek lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Alxayri jip ci kii di Fama Thioune ak Edou Ndaw, ñoom nag daal dinañuy marié wu gannaaw ba nga xamante ni sax seen relation nekk na loo xamante ni daal dinay ump ñu bëri. Kii di Fama Thioune nag mujj na wax waaw ki nga xamante ne moom moo di Edou, nekk acteur foofa ca série Infidèle. Fama Thioune tamit di yëngu bu baax ci wàllum cinéma, bokk nag ci yenn ci ay production yu Even Prod. Daal dinañuy marié wu ni ki samedi tey 6 août. Mu nekk loo xamante ni daal dinay bett ñu bëri, ndax kat kenn yëgul bi les relations, gannaaw ba nga xamante ni sax kii di Adja Assou daal dinay posté rek bi les photo. Mu mel ni nag Fama Thioune tamit daal dinay def li ni mel, posté bi les photo. Edou Ndaw tamit daal di posté li nga xamante ne moom moo di seen photo, ñoom ñaar ngeen di gis noonu. Kon nag alxayri jib na ci kii di Fama Thioune. Ci fàttali nag moom nekkoon na ak frère ci Kumba Gawlo, gannaaw ba nga xamante ni sax divorcé woon na lu yàgg yàgg. Moom nag Fama Thioune daal dinay accepté rek ki nga xamante ne moom moo di Edou Ndaw. Ñoom ñaar nag daal dinañuy marié wu ni ki tey samedi 6 août. Xanaa nag di leen ñaanal rek heureux ménage te Yàlla daal di def jàmm ci sëy bi. Ci leneen la ñuy wax, kii di Amina Sele, gannaaw ba nga xamante ni sax daal dinay divorcé rek ak ki nga xamante ne moom moo di borom këram. Loolu sax plainte jugoon na ca kaddu yi nga xamante ne kii di borom këram yëkkati woon na ko rek jëmmal ko ci moom. Moom Amina Sele nag, gannaaw ba nga xamante ni sax jóge na ci loolu, moom nag daal dinay rek daal di sax am ab différend boo xamante ni mu ngi ko boole ak ki nga xamante ne moom moo di voisine am, gannaaw ba nga xamante ni sax voisine ba ak jëkkër ja dañoo daal di romb rek, mu jàpp de sax ne kii di voisine ba dafa daal di def signe rek jëkkër ja, mel ni nag koo xamante ni sax daf koy daal di fiiri rek ak kii di Amina Sele. Waaye nag moom la mu daal di wax dafa leer, muy wax sax voisine bi: "Su ma noboon sa jëkkër doo nelaw." Loolu nag nekk ay kàddu yoo xamante ni sax daal na koy yëkkati rek jagleel ko ki nga xamante ni sax moom moo di dëkkandoom. Lu la ñuy waxtaanee muy Awa Banaya ak Ndeye Ndiaye Banaya. Ñoom ñaar nag ñu nekk ay fecckat yoo xamante ne kenn dootu leen présenté fii ci Sénégal. Kenn ki di feccal Sidi Diop, keneen ka di feccal Wally Ballago Seck. Ñoom ñaar nag en chien de faïence sax la ñuy wax jamono ji, gannaaw ba nga xamante ne kii di claviste bu Ramdan di Benjamin mu ngay amal rek tournage clipam. Ñoom ñaar nag dañ ci jàmmarloo jàmmarloo bu métti. Loolu nag daal di tax sax ba tournage ba mujjul àgg. Muy Awa Banaya ak Ndeye Ndiaye Banaya, nekk ay sœur waaye tamit nekk ay danseuse yoo xamante ni kenn dootu leen présenté fii ci Sénégal jamono ji. Nag le torchon brûle entre Awa Banaya ak kii di Ndeye Ndiaye Banaya. Ci leneen la ñuy waxtaanee muy kii di Soriba nag, gannaaw ba nga xamante ni le leader de la génération consciente di Papa Diouf mu ngi doon amal anniversaire am. Moom Soriba nag daal di teew rek ca soirée am, daal di sax wuy si woote bi nga xamante ni kii di Papa Diouf daal dina koy def. Waaye nag kaddu yi nga xamante ni Soriba daal dina koy yëkkati rek, daal di désigner sax ki nga xamante ne moom moo di Papa Diouf, le capitaine du mbalax. Mu mel ni nag moom Soriba dafa daal di zappé rek faramaren bi di Wally Ballago Seck, fare rek ci ki nga xamante ne moom moo di Pape Diouf. Loolu nag mu ngi nekk rek occasion anniversaire u Papa Diouf, mu nekkoon ab soirée boo xamante ni sax daal dina koy organiser. Waaye nag des ci loolu ba tey, kii di Wally Ballago Seck nag, gannaaw ba nga xamante ni sax moom mu ngay wëy rek di amal ay tournéem, mu mel ni nag ay heure rek moo des mu daal di amal sax soirée am foofa ca Maroc. Moom Wally Ballago Seck nag, li ñu nemmeeku, mu ngay déglu rek son wu Papa Diouf bii di yëngal. Moom nag mu ànd ci ak staff ba ñuy béggee di fecc ci son bi nga xamante ni kii di frère am di le leader de la génération consciente di Papa Diouf moom moo ko daal di wëy, di wane ne rek artistes yëpp benn lañ, képp ku ci nekk rek da ngay daal di déglu sa morom di ko béggee. Wally Ballago Seck nag daal di wane bi le exemple, nekk sax di wàcc soirée, waaye teewul daal di teg rek son wu yëngal bu Papa Diouf di ko fecc. Kii di Aïcha Koné nekk ca seen Petit Gallé, moom nag ni ki si suut lay fête rek lii di anniversaire am. Ci loolu nag, gannaaw post yi nga xamante ni sax daal na koy fësal rek ci Snapchat am, moom Aïcha Koné nag daal dinay rek génne ab vidéo boo xamante ni sax kii di way juróom bu jigéen mu ngi ko ci ñaanal, di ko waxal lu baax, di ko remercier ci lépp loo xamante ni rek mu ngi ko koy defal. Loolu nag nekk ay seede yu rafet yoo xam ne mu ngi tukkee ci way juróom bu jigéen, di ko ñaanal bay jooy. Mu nekk lu daw yaram, waaye tamit nekk lu neex lool ki nga xamante ne moom moo di Aïcha Koné à l'occasion de son anniversaire.
Actrice bi di Sadia la ñuy waxtaane, mu nekk ci série Jabaru Góor gi. Moom nag mu nekk une femme africaine très belle. Moom la ñuy gis noonu ci photo yi, muy wane rek la beauté africaine. Moom Sadia nekk ci série bi di Jabaru Góor gi. Kawteef la ñuy wax, lu métti, mu nekk ab jakartaman boo xam ne sax dañ ko daal di agressé rek, mu nekk agression bu métti boo xamante ni sax moom dañoo daal di mujj amputé rek loxo ba. Loolu nag daal di noonu ab insécurité boo xamante ni sax daal di nañ koy nemmeeku rek, moom jakartaman bi nga xamante ni agressé nañ ko rek ba daal di dagg lii di loxo bi. Wàllum politique la ñuy waxtaanee. Kii di Farba Ngom nag, ku ne xam na ko ci histoire politique fii ci Sénégal, waaye tamit diggam ak njiitu réew mi di Macky Sall. Moom Farba Ngom nag, gannaaw ba nga xamante ni élection législative yi daal dinay jeex, mu daal di génn rek wax sax ci taxawaay bi nga xamante ni coalition bi di Benno Bokk Yaakaar daal dina koy am, ak sax félicité leen ci résultat yi nga xamante ni am nañ ko. Waaye nag yamul ci loolu, daal dinay rek dal ci kaw kii di Aïda Mbodj ak sax waa Yewwi Askan Wi. Moom nag yàq na leen lu mel ni xeme, rawatina ki nga xamante ne moom moo di Aïda Mbodj. Moom Farba Ngom nag nekk maire bu Agnam, deselul kii di Aïda Mbodj dara, wax na ko lu ne ba dem si sax banaan ko wut jëkkëru xale rek, depuis nga daal di sóobu ci politique, ci loolu rek ngay dox. Mu nekk ay révélation ak ay kàddu yu doy waar yoo xamante ni moom Farba Ngom daal dina koy yëkkati rek jagleel ko ki nga xamante ne moom moo di Aïda Mbodj. Après la pluie, c'est le beau temps, waaye nag fii ci Sénégal, après la pluie, c'est les inondations. Gis nañ taw bu bëri bi nga xamante ni moom moo sotteeku fépp ci Sénégal. Ndakaaru sax, ni ki vendredi ñu daal di gis rek taw bi na nga xamante ni daal dina ko fay def, mu nekk ay jéey yoo xamante ni nemmeeku nañ ko fa bu baax a baax. Yooyu nag daal di nekk ay inondation yu doy waar ci kër yeeg ci mbedd yi, fépp rek ci Ndakaaru daal di fees dell ak ndox ba kenn mënul dem, kenn mënul dikk. Ci loolu nag ñu nemmeeku sax ay woto yoo xamante ni taw bi daal dina leen di yóbbu. Bokk na sax ci ab L200 boo xamante ni sax dañoo jàpp ne ka ca nekkoon ndox ma daf ko daal di yóbbaale ba mu daal di rek ñàkk bakkanam. Loolu nag daal di nekk ay jéye yoo xamante ni sax taw bi daal dina koy def rek fii ci Sénégal. Ñu daal di nemmeeku bu baax a baax ne taw bi rek saa yu wàccee ay jéye rek la fi def. Gis ngeen image yi noonu, fépp rek ci Sénégal daal dinay fees dell ak ndox. Ni ki démb nag Dakar foofa ca tunnel ba ca Corniche daal dinay fees dell ak ndox. Nit ñi nag kenn mënatul dem, kenn mënatul dikk. Taw ba daal di dugg ca kër ya, ca mbedd ma tamit oto du dem, oto du dikk. Mu nekk ay jéey yoo xamante ni lii di taw bi daal dina koy wàcce rek fii nga xamante ne moom moo di ci Sénégal. Mu nekk ay inondation yu doy waar yoo xamante ni nemmeeku nañ ko bu baax a baax. Waaye nag des ci taw boobu ba tey rek, ki nga xamante ne moom moo di leader bu Pastef di Ousmane Sonko daal dinay rek génne ab message jagleel ko ñi nga xamante ni sax ñu ngi ci mbënn mi ak sax ñi inondé, taw bi daal di leen di sonal lool. Loolu nag gannaaw ba mu compatir rek ci jafe-jafe yooyu nga xamante ni ñu ngi koy dund, daal nay joxoñ baaraamu tuuma rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo di nguuru Sénégal ci sax gouvernance bu bon bi nga xamante ni chaque année rek ñuy wax naan andi nañ solution ci inondation yi, waaye nag at mu jot dañuy jàpp ne dafay daal di gën a pire rek. Loolu daal di tax sax ba Ousmane Sonko gannaaw message ba mu daal di jagle rek askanu Sénégal, waaye tamit joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xamante ne ñoom ñoo fare ci nguur gi. Kii di Papa Diop moom mooy leader bu Bokk Gis-Gis. Moom nag gannaaw ma nga xamante ni sax mën nañu wax ne bokk na ci électron libre yi foofa ca Assemblée nationale, waaye nag ab rumeur bu doon circuler loolu nag jëm rek ci di wax sax naan dafa daal di transhumé rek dem foofa ca Benno Bokk Yaakaar. Mu mel ni nag loolu ay rumeur la, dara amul ci li ni mel. Moom Papa Diop nekk leader bu Bokk Gis-Gis, gannaaw information yi nga xamante ni mu ngi doon circuler rek, ku ci nekk naan moom daal dinay transhumé rek dem fekk ji parti njiitu réew mi di Benno Bokk Yaakaar, waaye nag mu mel ni yooyu ay rumeur la rek, dara amu ci. Kii di Jaraaf Youssou Ndoye muy wëy rek di wane fidélité ak sax attachement bi nga xamante ni daal dina koy am ci njiitu réew mi di Macky Sall. Moom Jaraaf Youssou Ndoye nag mu daal di jàpp ne sax ne kii di njiitu réew mi moom mooy président bi gën fu mu toog rek di ko fa wax. Lool nag gannaaw ba nga xamante ni sax moom kàddoom yu mujj rek muy wax naan su sañoon kii di Macky Sall dafay daal di am ñeenti mandat ndax pétrole ak gaz bi. Loolu nag di wanewaat attachement bi nga xamante ni moom Jaraaf Youssou Ndoye daal dina koy am ci jiitu réew mi di Macky Sall. Tàggat yaram la ñuy jeexale. Kii di Sadio Mané nekk foofa ca Bayern de Munich, ni ki démb nag ci match Bayern bu njëkk foofa ca championnat ba, moom Sadio Mané nag daal dinay wane boppam bu baax a baax, dugal ab bi. Loolu nag di wane taxawaay bi nga xamante ni Sadio Mané daal dina koy am foofa ca bitim réew, waaye tamit saison bu baax bi nga xamante ni sax mën nañ jàpp ne tàmbale na ko def foofu nga xamante ni moom mooy clubam bu yees bi di Bayern de Munich. Waaye ñu waxtaane.
Beneen doomu Sénégal muy Kalidou Koulibaly, moom nag ni ki tey sax ci match Chelsea bi moom daal dinay titulaire rek contre Everton. Loolu nag daal di nekk match am bu njëkk sax ci li nga xamante ne moom moo di championnat Angleterre bi, mu daal di doon sax titularisation bu njëkk. Moom défenseur Sénégal nekk tamit défenseur bu Chelsea di Kalidou Koulibaly daal dinay titulaire rek pour une première fois seen match contre Everton. Iliman Ndiaye moom nag récemment moom moo daal di rejoindre rek lii di tanière bi, daal dinay sax dooraat rek ay tàggatoom wala sax ay saison foofa ca Sheffield United ba nga xamante ne foofu la nekk. Ni ki tey nag seen match ba, but bu njëkk ba moom moo ko daal di dugal, moom Iliman Ndiaye. Waaye nag ñu jeexale ak kii di Pape Makhtar Sarr. Mu mel ni nag ni ki tey match Tottenham bi dox ci diggam ak Southampton, moom Pape Makhtar Sarr bokkul ca feuille de match ba. Mu nekk sax milieu terrain boo xamante ni daal nay door saison bi rek foofa ca Tottenham, mu daal di doon ab saison boo xamante ni sax Antonio Conte doon na ko démarré loo rek ci milieu terrain ba. Waaye nag li ñu nemmeeku ni ki tey moom Pape Makhtar Sarr bokkul ca feuille de match ba. Mbokk yi sofoon doon ñu teewlu, li lañ leen andiloon seen actu du jour. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bañ raté dara suñu information. Jërë ngeen jëf.